Aïcha amee internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef, comme niñ koy defee rek saa su ne. Bu ma gisee rek daal di koy indi, ñu fas yéene ko waxtaane. Bii nag, mbokk internet yi, côté Saly Portudal la xewee, ci ab ay affaire wu arnaque daal, arnaque financier. Mais nag li mu wundu dafa bari lool, parce que dafa am benn xale bu jigéen boo xamante ne si dafa am benn xarit, ñoom ñaar ñu xaritoo loolu. Bi ñu xaritoowee nag, A Diallo moom moomee si jëma moo ñëw ne xarit bi: gis naa benn terrain bu ñuy jaay côté Saly Portudal. Léegi nag, est-ce que damaa xamoon nag ndax ñoom ñaar daf ne ko woon nañu ko séddoo wala yow kese ma jaay la ko. Je pense que ni nag daf ne ko nañu ko séddoo, maanaam ku ci nekk def ci sa xaalis ñu jëndandoo ko. Bi ñu ko waxee loolu, moom ki ñu ko wax daal di ci d'accord. Bi mu ci d'accord, moom maam daal di ciy kontaan, parce que nag dafa bëggoon a investir ci ab terrain, parce que nee na jamono ji terrain moom mooy li nga xamante ne si mooy richesse. Leneen loo am leneen dafay perte valeur am, alors que terrain dafay quadrupler li nga xamante ne si mooy valeur. Ci noonu moom mu yëkkati déjà 1 million 25 000 francs daal di ko koy jox, moom xarit bi mi gis terrain bi Saly. Xarit bi dem, nee na dafa versé ñëw. Bi mu ne dafa versé daal di ñëw, ki nga xamante ne si ni nag mooy xarit bi daal di ñëwaat laajaat ko xaalis, mu joxaat ko ko. Mu laajaat ko xaalis, nee na mu joxaat ko ko. Te moom li ko ci jaaxal mooy parcelle bi 4 millions 500 mille la woon. 4 millions 500 mille yi, moom joxe na ci 300 millions, non attends, 300 mille francs CFA, joxewaat na ci 1 million 25 mille francs CFA. Ba pare it aussi tamit, moom li ko commencé di duutule mooy en fait depuis que trois fois xarit bi di ko laaj xaalis, moom gisul papier, gisul signature. Xarit bi newu ko kaa ñu dem xooli terrain bi fii la ne. Def ni ko rek bërëb sàngam la ne, mais waxu ko exactement fan la. Nee na moom gisul terrain, gisul acte de vente, ah gisul benn reçu boo xamante ne si war na ne ni payabilité par tranche bu fekkente ne dañ koy def. Nee na dugg na ci, nee na gisul dara dara dara. Nee na nag affaire bi jaaxal ko. Nee na mu jël nag li nga xamante ne si comme bëggul accuser xarit bi, parce que ñoom ñaari yàgg nañ, te moom njort na ni que xaritam bi xanaa mënu koo def lii, sañu koo def lii. Mu jël turu xarit bi jubal ak moom mairie. Mu dem mairie daal di joxe tur bi, daal ne ko nag nañu ko xoolal turu xaritam bi ci registre foncier yi, dinañ xam ndax moom moomee jënd na légalement wala déet. Bi ñu demee, moom turu xarit bi nekkul fenn ci li nga xamante ne si mooy registre bi mairie foofu noonu. Gisuñu dara ci registre foncier yi tur bu mel noonu. Ci la xam ne que ni nag vraiment ndaw si nax na ko. Bi mu xamee ni nag ndaw si nax na ko, affaire bi daf koo métti nag, parce que xam nga rek li ñu naan trahison, lu ci ëpp du métti, mais ki la ko def moo lay métti en fait. Waa paaka bi niñ koy jamee mën na la bañ a métti, mais boo tourné ba gis kanam ki yor paaka bi, loolu mën na la métti, loolu mën na la gën a métti que douleur li nga xamante ne si mooy physique bi. Ci noonu mu dem porte plainte. Bi mu demee nag daal di porte plainte, daal di daal nañu ko delloo xaalisam, parce que 1 million 25 mille la ci defoon ak 300 mille, muy 1 million 325 mille. Mun na ko delloo xaalisam ci njëkk, te bu ko delloowee tamit, avocat yi ne na ko jox dommage et intérêt, maanaam ndàmpaay 15 millions. Loolu tamit xaw na bari, mais tribunal bi dañ ni nañ ko delloo xaalisam ba pare nag tegal ko ci 1 million 500 pour dommage et intérêt. Xarit ba dafa xam ci biir tribunal bi, ndeysaan. Bi mu déggee verdict bi dafa xam. Naam, condamné wuñu ko, parce que sursis la, 3 mois assorti de sursis lañ ko tëj, ne ko nag na fay 1 million 500 pour dommage et intérêt, te loolu décision immédiate la. Mais daal bi ñu ko waxee, moom dafa daal di xëm ci saasi ci tribunal ba. Je sais pas, choc bi la, amaana xaalis bi ñu koy laaj la xam ne que amu ko, loolu moo ko métti ba tax mu xam, wala daal dafa jàpp ni que tamit xaritam bi bis bu ko truandé tamit du mujj fenn, parce que am na ci ñu bare bare en fait dañuy dem ba ci seeni ay mbokk ñu truandé leen, wala ñu jël koo xamante ne si am na lu ñu loo rusee loo teg seen diggante ak ñoom, ñu truandé la, parce que lan dañu naan non, en fait du mujj fenn, parce que sûrement nit ñi dinañ ci wax, wala moom dina mu rus a porter plainte. Lu ci ëpp loolu la ñuy wax en famille yi aussi. Boo gisee nës nësal bi daf ci bëri, nëpp nëppal gi daf ci bëri, parce que loolu la en fait. Dañu naan non, affaire famille la, kon nañu ko lijjanti en famille. Affaire de lii la, affaire de laa la, nañu ko bàyyi en famille. Bu ko desee ñu nës nësal ko, nëpp nëppal ko. Gis nga, litige foncier dafa bari ci réew mi, maanaam problème mu foncier, problème mu suuf dafa bari, parce que li mu wax ci début bi, suuf jamono ji mooy investissement bi gën a rentable. Képp ku ci am xaalis boo xamante ne si da nga koy investir, boo ko jëndul or wala suuf, daanaka perte nga ko, parce que ñaar yooyu noonu rek laa gis que seen valeur di gën di yokk au fil des ans, mais leneen loo jënd mën na daal di wàcc, est li nga xamante ne si mooy valeur am mën na gën a daal di wàcc, or que loolu boo ko jëndee tey ji, valeur am day gën di daal di yokku. Léegi nag jamono ji, bis booy dem di jëndi suuf, teg ko ci yoon, parce que ñiy arnaque dafa bari. Récemment, yàggul dara, am na benn mbër buñ ci nax, benn mbër bu siiw boo xamante ne si nii nax nañu ko ci. Nax laa ko mën a tuddee, parce que en fait dañu ko jaay ab immeuble, tourné jaay ko moroomam. Immeuble bi ñu ko jaay 62 millions biir Dakar. Mu dem Toog na lu yàgg sax parce que jox nañ ko acte de vente aussi tamit, jox nañ ko papier. Bi mu demee nag ne moom dafay dem fa nga xamante ne si mooy côté immeuble pour defaraat kocc koccalaat. Bi muy dem ci la dem ba yegg foofu noonu di kocc koccal, am ku mu gis ku nekk ci biir immeuble bi dëkk fa. Kooku ne ko: "Pardon, lu tax ngay kocc koccal sama kër?" Mu ne ko: "Ah, kër gi man maa ko moom, dañ ma koo jaay." Mu génnee papier am. Kooku tamit dem génnee papier am, woo avocat am. Mu ni leen: "Mais comment c'est possible? Yow ku la jaay?" Mu ni diw. Ñu ne ko: "Yow ku la jaay?" Moom mu ni diw. Mbër mi ci baax peut-être sax laa ko mën a tuddee, mu woo waa ji leen jaay, ne ko lii nu mu demee. Waa ji commencé di expliquer naan ko: "Non, dama amoon problème familial, non dama lii, non dama laa, mais t'inquiète pas, dama lay rembourser." Mbër mi jox ko délai, ne ko: "D'accord, léegi kon remboursé ma." Ñu toog diir remboursé wu ko, bu ko mbër mi woo mu koy dawloo. Kooku waaxu bu police daal di koy porter plainte. Xam nga amaana bu doon ñooñ ci saasa lañ naan remboursé ma wala ñu dem police. Léegi nag bi mu ne ko dama lay wutal bi beneen immeuble, mu ni moom bëggul beneen immeuble, na ko delloo xaalisam parce que bii moo ko intéressé woon, bii la amoon projet, comme kiiwu ko, na ko delloo 62 millions rek. Xam nga ne 62 millions du ay caaxaan, 62 millions, loolu xam ngeen ni que du ay caaxaan. Nit liggéey ko, yëkkati ko, teg ko ci sa loxo, nga jël ab kër waroon ko koo jaay, nga fexe ba jaay ko keneen, jaay ko ko moom, jaay ko ko keneen. Parce que man sax bi ñu naan immeuble bi Dakar, maa ngi naan loolu est-ce que xawuta yomb tamit ci xaalis? Ndeke en fait le fait que mu jaay ko ñaari nit, affaire truand yooyu noonu moo taxoon affaire yi xaw a yomb torop. Gis nga li ñu naan nag bari pexe moom jub moo ko daal di gën. Mbirim terrain dafa nekk loo xamante ne si dafa daal di sensible torop. Même terrain bi jamono ji buñ la ko jaayee ba pare, fi mu ne war na am yow noo def ak waa mairie, yóbbu ko fa ñu enregistrer sa tur ci registre foncier bi, ñu mën a ni yow kat diw yaa moom fii. Ah, moo gën a wóor, parce que man gis naa ci ñu bare bari ñoo xamante ne si seen terrain perte nañu ko ci nii nii. Le fait que dañ koo jënd, topp ñu ko, xamatuñ fu terrain bi ne, wala c'est parce que délimité luñ leen, te da ngay war a woo professionnel. Boo wooyee ab géomètre mu délimité la, nga daal di woo ñi nga war a woo, ñu enregistré la, nga fay, ñu defaral la titre foncier. Je pense que 50 000 ngay fay, bariwul. Yooyu noonu yëpp ay renseignement la yoo xamante ne si war nga koo wut bala ngay dugg ci wurum terrain. Bul gis terrain yaa ma neex rek, am ku leen diw kaay ma jaay la rek, nga ne ko ñëwal. Litige foncier dafa bëri. Am na ñoo xamante ne si dañ la jaay terrain boo xamante ne si c'est non habitable, terrain boo xamante ne si tey jii ci kii la, état moo ko moom, wala je sais pas, des trucs comme ça yoo xamante ne si ëllëg si biir yow dañu lay yëkkati ne la jugal, te bu boobaa da ngay jug te yow doo xam foo jëm parce que sa xaalis dugal nga ko ci ba pare. Muy 300 000, muy 700 000, muy lu mënti di dollu ci àdduna, bu ko dugal ci li nga xamante ne si mooy terrain. Te aussi tamit deuxième chose mooy terrain, man jàpp naa ne que nit waru ko jëndi ko bokk bokkuloo, dafa wóorul. Àdduna ci jëmmam moo wóorul jamono ji. Looy def naan am na ku ma gis keroog mu naan business à deux bu ko mës a nangu ci àdduna, mais terrain à deux tamit man su ma sañoon nit ñi duñu koy nangu ci àdduna. Dëgg la nag, nit loxo mën na bañ a jot ginnaaw, nga jënd sa terrain à deux daal di koy xaaj, mais jamono ji si jëmmam moo léej te war yi bari. Àddina li ñu naan àddina waru neen la, da ngay jënd ak nit terrain, mu xëy xëy suufu la ne moo ko moom, wala moo dugg fii, wala moo ëppale lii, wala mooy jël partie bi wala laa, or que demeewul noonu, n'est-ce pas? Am na ci ndeysaan koo xamante ne si ni dafa jëndoon terrain, ne mag ji na tabax. Moom moo jënd xottu terrain bi, ne ko: "Yow tabaxal, boo tabaxee après nga dëkk, man soxlaaguma." Billahi, mag ji ndeysaan tabax kocc koccal ba mu yegg, mu xëy xëy ne ko: "Génnal sama kër, dama koo soxla." Te boobaa xooluñu acte de construction, xooluñu loolu noonu yëpp, parce que amaana ñooñu noonu newuñu xaaral ma wooyu notaire, newuñu xaaral ma xool ku ñu signal, ku ñu seedeel wala dara. Déedéet, ñoom li ñu def rek mooy en fait tabax, daal di dëkk, toog jàpp seen ñàmbur. Bi ñu tabaxee nag daal di toog dëkk jàpp seen ñàmbur, bés di dem, jamono di dox, ba kooku noonu xëy xëy ne ko damaa soxla kër gi. Mu ne ko léegi nag, mu ne ko: "Ah, da ngay génn." Te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne ko: "Da ngay génn terrain bi parce que terrain bi ci sama tur la nekk", n'est-ce pas? Léegi nag fi mu toll nii mu dem wëri caution ndeysaan ak fa muy loué, parce que kooku mu ngi yor ñaari jabar. Amaana mënul woon a, nee na xajul ca kër ga moom ak ñaari jabaram ak ki nga xamante ne si moo tabax kër gi. Léegi ki tabax kër gi tabax na ba mu yegg, naam kuulewul nag, ay zinc la def parce que loxoom jotul ginnaawam, tabax ca ñeenti néegam, xaw ma dëkkoon faak njabootam ci suturaam. Noonu la obligé daal di génn dem, moom si jëmam mu des fa ak ay njabootam ak conscience bu tranquille. Moo tax nag maa moom sama terrain tabaxal, loolu duma ko def. Terrain boo moomul bu ko tabax, wala bis boo demee ba koy tabax, dem leen ci notaire. Bu ngeen demee toog ci notaire, mais notaire yi, kilifa yi ci réew mi, loolu la ñuy jariñ en fait. Ngeen dem ci notaire, ngeen signé ab pacte, je sais pas moi, loolu du ñàkk ab contrat wala dara loo xamante ne ci clause lay doon, da ngeen koy signé, nga ne bis bu ma nee naa génn tey jii daf may rembourser lii ma fi def. Nga indi say facture ne ciment lii laa jënd, fer, facture quincaillerie yëpp.
Nga indi ko, nga teg ko, nga ne lii laa dépensé ci kër gi. Kon su may génn tey jii, soit na ma remboursé, soit mu xaaj kër gi ci digg bi, ah, ma jël xaaj, mu jël xaaj, parce que moom moo jënd terrain bi, man maa tabax. Te man jàpp naa ne que tabax moo gën a métti que jënd terrain, surtout terrain yoo xamante ne si dafay nekk ci yenn zone yu reculé yi, 200 000, 300 000 nga am ko, alors que tabax fondement rek million mayu la ko. Kon n'est-ce pas tabax moo gën a cher? Léegi nag côté moral moo tax ñuy wax ni que xanaa sa frère boo bokkal ndey ak baay néeg nga koo génne. Mais nag le fait que man maa tabax, waruma woon a génne. Moo tax ma ni leen nañuy faral di wut ay témoin ci loolu noonu. Te témoin nag da ngay wut témoin bu légal, bul ne ma Samba wala ma Demba moo fekkee rek, diw ba ma ne liiwal wala diw ba ma ne laaw, loolu kiiwul. Tubaab preuve la bëgg, te réew mi nag comme réewum tubaab la, da ngay dem nga wut li nga xamante ne si mooy ay preuve ca notaire ba wala ca avocat, wala nga wut daal la affaire juridique, nga xool ci nuñ la renseigner. Loolu moo gën nga xëy xëy rek dugg ci ay terrain. Man am na ku ma ci gisoon muy jaay ay terrain, moom daal terrain yi yombal la ko gi peeru yomb, danaan la nag côté sorti xaw ma fan ngeen ànd, mun la 200 000, boo ko amee ma daggal la. Su ma la daggalee nga yëkkati xaas bi, ma yëkkati papier jox la. Papier bi nag su ma la ko joxee après 25 000 ngay fay, nga dem xaw ma fan. Mu dajale nit ñu bari, ñii seen 250 000, ñii seen 300 000, ñooñu dem jënd ko. Ba sànq ba démb kenn waxatu lu jëm sax ci terrain yooyu, parce que non seulement terrain ya fam leen koy jaay sori na, dëgg la nag, ëllëg si biir fépp la ñuy fas yéene dëkk ji ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, loolu yëpp kenn weddiwu ko. Mais yenn terrain yu sori yi ba pare amul suivi, amul benn géomètre bu fa demoon daggal la terrain, daggal la, limité la, ne la ah, sa terrain de fii la yem, sa terrain fii la yem, jëlal ay briques nga teg ko ci wala dara. Mais non, des fois dañuy xëy xëy rek, ndeysaan, nee nañ fekk am kuy brique seen terrain yi, nga jékki-jékki ñu wol ne la diw, nga ne naam, ñun la ah, am na de kuy def brique say terrain. Récemment rek am na benn coow bu ma ci déggoon Dakar, ñoom sax ay tubaab lañu, nee nañu en fait dañoo jékki-jékki rek fekk ñu amoon terrain côté Sacré-Cœur la xaw ma Almadies daal, ci quartier luxe yi. Nee nañu ñu xëy xëy terrain bi daf fa yàgg, am na fa ay années durant, ñoom mosuñu ko toppatoo, mosuñu ko saytu. Ñu xëy xëy ñu wole ne leen ah, am na kat ku fi teg ay briques, am na koo xamante ne si moom mu ngi fii nii ci seen biir di def li nga xamante ne si mooy ay tabax. Neñ biñ leen waxee loolu nag, affaire bi jaaxal leen trop, parce que ñoom en fait nee nañu ñoom lii nan la mën a nekkee, parce que ñoom terrain bi ñoo ko moom et tout. Ba mujj gi ñuy yëg ci yoon ak di wàcc, parce que en fait bu yàggee, soit je pense que am na ñu koy récupérer, wala am na ñoo xamante ne si am nañ fitu ne xaaral ñu jaayaat ko tuuti. Ñi ci am fit dafa bari, ñi ci ñeme suuf dafa bari. Kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, ay affaire de terrain, miraas, affaire de suuf yi nii yëpp, coow yi liñ ko ciy gis dafa bari trop. Moo tax nag ku ciy jënd terrain na nga xool bu baax a baax li nga xamante ne si moom ngay def, nga ànd ak ku xam, koo xam ne si xam-xamam màcc na ci yëf yi. Gis nga nit bu xamul du rëy a laajte. Gis nga nit bu xamul doo fi ne di làqatu naan bu nit xamee ni jënd naa terrain, keneen dina ko yëg, keneen dina ko yëg, ba nga dugg ci ay tooxi duna wala si ay gilaawaale yoo xamante ne si doo xam foo koy waxee. Àndal ak ku xam, koo xam ne si xam-xamam màcc na ci yëf yi, bu ko defee mu mën a ànd ak yow nga jënd terrain bu fiable, bu wóor, ñu délimiter la ko, nga teg lépp ci yoon, dem mairie, bu ko defee ñu enregistré la, jox la say papier kër, mu nekk sa titre foncier. Bu ko defee yow heure boo soxlaa tey jii nii da ngay dem nga def fa la nga xamante ne si moom nga fay def, nga daal di bàyyi. Boo bëggee jaay tamit nga jaay, moo gën terrain yooyu noonu ngeen di jënd mu ni wëndëng rek ngeen abandonné ko, kenn du xam dañ koo bëgg, kenn xamul bëgguñu ko wala nu muy kiiweeg yooyu. Ndaw si xam ngeen ni tamit li ñu ko def métti na, parce que jigéen nekk jàmbaar, ñu ni la kaay cotiser nga jënd terrain, nga ni dama koy def parce que maa ngi xalaat sama njaboot wala parce que maa ngi lii, ndeysaan, ñu laaj la xaalis nga génnee dugal. Xam nga ni loolu tamit nekk na lu métti. Mais man je pense que ni moom na am xarit la, na am sœur la, na am yaay la, bu la ne diw kaa ñu jënd terrain, ne ko nañ dem ma xool terrain bi fu mu ne, ndax placé na ak yooyu. Bu ko defee ñu yóbbu la ba ci ab terrain boo xamante ne si nii gis nga terrain, boo gisee terrain nga ne ko nañu ko jaarale lépp ci yoon, ba ñu ma laa jox xaalis, mais nañu ko jaarale ci yoon, parce que en fait doo ko waxee question de nax, mais da nga koy wax rek intelligemment en fait, nga ne ko bëgguma ñu am ci problème ëllëg man ak yow, maanaam yoon di ñu ci topp, mais wóolu naa la quand même, nañ ko jaarale ci ay mbiru yoon, nga woo ab géomètre mu déterminer ko, wax terrain bi fii la ak fii la, ak comme man ak yow ñoo koy bokk, bu ko xaajee ku ci nekk partie bi ngay jël ñu teel koo wax fii. Te it tamit ñaata la ñuy joxe ci xaalis ak ban notaire mooy toog firndeel ni que lii bu ñu ko joxee saye. En plus de ça, registre bi, registre foncier bi, ndax suñu tur moo fay daal di nekk. Parce que aussi tamit attention, affaire de xam kii nii, le fait que tey jii nii mu jël xaalisam nii rek, mënoon na koo triander ci beneen façon, parce que kii dafa jël xaalis bi utiliser ko feneen. Mais xaalis bi xam nga tey jii mënoon na def naka, mënoon na def tey jii nii jël xaalis bi Daal di dem foofu ca registre ba, bind fa turu boppam kese. Ah, kan mooy wax ne que dañ koo jox xaalis? L'essentiel moom moo indi xaalis ne jaay leen ma terrain. Non, mënoon na dem ba ca registre ba mu bind turam kese, wala mu dem ci waa ji ne ko man kese maay jënd terrain bi. Loolu aussi tamit du mujj fenn. Kan moo am preuve que ni jox na la xaalis? Juste que da ngeen a xaritoo rek. Moo tax man leen, gis nga, affaire de xaalis amul de xaritoo, amul de mag, amul de rakk, mais juste dañu koy leeral ba mu leer pour ëllëg si biir ñu éviter li nga xamante ne si mooy yenn problème yi. Xaalis dafa bëri seytaane, suuf bëri seytaane. Kon li ñu mën a def tey ji mooy pour éviter yenn yi mooy di teg affaire ci yoon, di ko leeral ba mu leer, n'est-ce pas? Mu ngi noonu, mbokk internet yi, lu ngeen ci xalaat rek bindal leen ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire. Ndaw si nag ñu ngi koy masaw bu baax a baax, mais it ku jigéen ki nga xamante ne si moo turyande xaritam bi, amaana mënoon na la ci bañ a fekk, parce que déjà yàq nga xaritoo bu yàgg, te it tamit xaalis ba nga ca turyande woon da nga fay lu ko daal di ëpp. Kon lu ko fi jar gisuma ko, n'est-ce pas? Gisuma lu la jaral lii nga xamante ne si moom nga def ci àdduna bi daal, parce que pertaat nga ci 10 perte les perte nga sa amitié ak moom. Terrain ba di nga ko daal dee fay par A ou par B, ba pare di nga ko jox ndàmpaay aussi tamit 1 million 500 booleeg 1 million 325 mille yi nga xamante ne si moom la jotoon a encaissé. Moo tax peut-être mu xëm, xaw ma gàcce bi la, xaw ma lan la daal, mais daal man xaw ma lii daal, parce que nit mënu la wóolu xaritoog yow. Ah, xaritoo léegi daal mooy loolu, xaritoog yow nga xëy ne ko nañu jënd terrain, mu jël xaalisam dugal ci, nga fiyoog xaalis ba dem nga lekk ko. Xaw ma nan nga ko def ba yëf yi daal di mujj fii. Nañu def très attention ci li ñuy def, parce que yéen ñi yëpp ay xeetu li nga xamante ne si mooy trahison la. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mame Marie Faye depuis Maroc, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Oumar Touré, maa ngi koy ziar. Karim Touré aussi tamit maa ngi.